Maaleykum gars yi, chauffeur yi camion yi di dem Mali ak Burkina, di tëdd ci ay xayma yu amul bâche ak moustiquaire, yoo xam ne lu ne nga ciy daj, diir ba lal di tëdd suuf wagon wala ab sars ñuy kar. Chaque jour nga ni am koo xamoon ci yoon ñun la rey nañ ko. Chaque jour ñu woo la téléphone ne la sa ceeb jeex na, nga jënd ko te doo ko ñam. Chaque jour nu woo la ne la facture courant bi ñëw na, nga jënd ko te amaana liñ ciy chargé téléphone bëriwul. Chauffeur camion yi di daj lu ne, jënd lal nam gën a nooyee, te at mi liñ ciy tëdd boo ko wàññee mën naa bañ a mat lu mat weer. Lépp nga nekk ci àll bi di jaayante, di góorgóorlu, muy ay gor yu sonn di daj loo xamante ne bii ñin ko seqal muy waa réew mi waroon nañ koo xam. Ñuy sonn coono yoon wi, coonoy frontière. Ku ci ne sa kayit jóg na, boo ne lañit da nga mel dootoo jóge sago ndax yàkkamtee dem. Bu ne sa kayit pare na, da nga yàkkamtee dem frontière yi pour wàcce. Bu ne kaay wàcce, doo ko gëmee. Nga wàcce wañu ko waat ñëw Sénégal, dara ñoru la. Bala nga agsi ngay woo bon pour charger waat ko pour mën a dellu. Ñooñu ñooy ay jàmbaar, liggéey rek moo nekk seen xel. Te yu bare bari ci réew mi neex neex yëgunu ci seen bopp, gisuñu seen bopp benn yoon ci réew mi. Di jaayante, doon ay gor ak ay jàmbaar, bëgg lu am nekk ci, di bàyyi ceeb bi, di bàyyi diwlin ji, di bàyyi jeeg ji wan seenu njaboot ginnaaw ngir wut lu leen indil, di nekk ci diggante réew ak réew di ci daw. Ñu fay rey ay doomu aadama, ñu di fa daj yu méttee métti, ñu di ko muñ. Chauffeur camion yi, yàlla leen sa borom jàppale.